Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ubbee sunu jotaayu tey jii ci ajjumay koor ci nuyoob lislaam boobu làmboo jàmm ak yërmande ak barkeb sunu borom subhaanahu wa taala. Di jiital ci nuyoo boobu ki nga xamante ni moom la Yàlla dogal muy kilifa ak penc mi, mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ak mboolem njaboot gi, di leen ñaanal fan wu gudd wi ak wér ak tawfiq sunu borom, ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy taxawu jàkka ji, muy ay imaam yi ak ñi nga xamante ni ñooy saytu jullin wi ak sàppe yi. Di ziyaare itam waa daayiratu Qurratul Ayn ak mboolem rek ñi nga xamante ni ñoo séq wàllum liggéey bi. Di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo wër jumaa ji te xëy na toog ci garab yi ak yu mel noonu, ñu gën a jege si dugg ci biir jàkka ji, ndax waxtaan wi mi ngi tàmbali. Ndem li dem ci waxtu yi dafa bari, du ñu guddal, dañuy daal di dugg rek directement ci tomb bi. Ci tomb bi laay wax nag, duma wax ci kii def tomb bi, ndax Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdul Karim, képp koo xam ne day topp waxtaan yi ci yoon wi, yaakaar naa ne umpale woo Sëriñ Basiiru, rawatina fii ci penc mii nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko fi, ndax jàngee na fi te itam mën nañoo wax ne sax fi la dëkk. Loolu nag kon dañuy daal di dugg ci li muy waxtaane, muy ñaari tur ci turi sunu boroom yi nga xamante ni dañ leen di tuddee asmaullahi alxusna. Ñaari tur la teq ci biir tur yooyu, muy arrahman, arrahim. Ñaari tur yooyu nag la def ab jàngat, bëgg koo bokk ak mbooloo mi, kon muy nafarante wala boog nañu wax muy ab bind boo xam ne tey daf koy tëral ci ñaari tur yooyu. Ñépp xam nañu tolluwaayu asmaullahi alxusna ak seen daraja ak seen maqaama, ndax doyoon na ci sëkk rek xadis buy wax ne Yàlla am na 99 tur. Benn bi dane man axsaaha daxalal janna, beneen riwaaya bi mu ne man xafidaha daxalal janna. Waaye lépp loo xamante ni gàll nañ ci wala toftal nañ ci aljana, ñëpp xam nañ ne lu rëy la. Loolu nag moo tax Sëñ Basiiru ci njàngat yooyu munta indeenoo 99 yépp, ndax li mu làmboo bari, waaye mu tànn ci ñaar, muy arrahman ak arrahim, te daanaka mën nañu wax ne daj na kapp àdduna ak alaxira. Lan moo tax Sëñ Basiiru tànn yooyu, ak loolu ban jokkaloo la am ak barab bi ak borom barab bi, loolu ak sunu dund gii ñu nekk ak sunu doxaliin, ak itam loolu ak sunu jëmiin ak sunu delluwaay ëllëg yépp, Sëñ Basiiru dana ko ci leeral. Kon dañ koy jox kàddu gi te di fas yéene koo déglu bu baax a baax ngir jariñoo ci, di ko ñaanal tawfiq sunu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu ciy jiital kilifa penc mi, muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér te dolli kàttanam ba li mu yéenee liggéeyal maamam ci liggéeyu islaam lépp, sunu borom mottali ko ci barke Seex Xaadim te nu ànd ko. Di sant waa daairatu Xurratul Ayni bu baax ñoom itam ci jataay yi ñuy amal. Mu mel ne jataay la boo xam ni ku ko amal rek ñëpp amel nañ la njukkal, ndax dinaa di wax lu bari ni yoonu murit amuñ jafe-jafe bëgg lu baax, pas-pas am nañ ko, bëgg nañ lu baax, luñ def rek ñàkk xama leen ci joo. Kon ku woote jëm ci xam-xam rek ñëpp war nañ laa sant. Moo tax Sëriñ Bay Jax day wax ne lu bon taxul kenn jóg, kuy dox di def lu bon it seytaane mbër ma da koo man waaye jubluwu ko. Mu mel ni boo gisee ñu tànn tey jii ñaari tur muy arrahmaan arrahim, dañoo baaxoo woon di waxtaane tur Yàlla yi, tàmbale ko ci Allah, arrahman, arrahim, ndax loolu dafa bokk ci tawxiid, dafa bokk ci jàngale tawxiid, jàngale tur Yàlla wane la muy wundu ak la ko tax a jóg. Ak it hadis boobu sëriñ bi wax léegi, muy yonente bi wax ni Yàlla dafa am 99 tur, ku ko takk dina tabbi aljanna.
Loolu taxoon na ñu jëloon asmaullahi alhusna yi di ko jàngat benn par benn, benn par benn. Tey jii nag li tax ñu tànn arrahman arrahim di ko jàngate fii ci penc mi mooy am gu mu am relation ak borom penc muy Cheikh Souhaïbou radiallahu anhu. Mu doon jëmu joo xam ne li gën a fës ci ay jikkoom mooy yërmande. Moo taxoon ñu indi ñaari tur yooyu ngir jàngat ko. Li tax ñu di ko jàngatit, bëgg nit ñi mën koo jariñoo, ndax doomu aadama suñu borom daf ko binde nii, suñu borom dafa bind mbindeef yépp ci ku ne rek la nga doon mën ngaa doon safaan ba, loo doon rek mën ngaa doon leneen la ca des. Doomu aadama bokk ci mbindeef yooyu yi am sun borom rëddal ko ñaari yoon yoo xam ni fu mu ci jaar jàll, waaye nag fu mu ci jaar fu ne dafa am fu mu jëm. Sëñ Modou Gelongal daan wax ni yoon woo gis ci dëkk la jëm, boo ci jaaree te koo wàcc da nga egg fa nga jëm. Suñ borom bindal doomu aadama ñaari yoon yoo xam ni da ciy tànn rek benn. Mën naa jaar ci aw yoon yéeg jëm kaw, mu yóbbu ko ba fa gën a kawe ci aljanna yi, waaye mën naa jaarit ci aw yoon baras ci ku jëm suuf, mu yóbbu ko ba ci fi darakil asfali minan naar. Loolu yi la suñu borom dogal ci nit ki. Kon noonu la sunu borom leeral mbirum doomu aadama, muy inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Nit sunu borom daf ko bind won ko ñaari yoon, ni ko bu la neexee nga jaar fii nekk shakir, fii it boo fi jaaree nekk kafuur. Te mooy yoon wu lay yóbbu ci a'lal illiyina fil janna, wala mu yóbbu la ila darakil asfali min an naar. Mu dellu wax ni wa hadaynaahu najdayni. Nit ki suñu borom bi mu ko bindee jox ko am xel, daf ko won rek ñaari yoon ni ko yii lii mooy yoon wu baax wi, lii mooy wu bon, la ci des yaay tànn. Kon nit dafa mel ni dafa nekk ci li ñuy wax seli bi yoon, aw yoon woo xam ni bii daa jàdd jëm ndijoor, bii jàdd jëm càmmooñ, mu nekk ci digg bi. Ñu ne ko nag yaa ci tànn, bii daal boo ci jaaree fee nga jëm, yoon wi boo ci jaaree yaa nga jëm fële. Waaye nag Yàlla jox ko am xel, jox koy tànk, jox koy bët, jox ko ay nopp. La ca des nag mooy lépp lu mu waaj fas ko yéene rek sunu borom jàppale ko ci. Nit ki mooy tànn rek, loo tànn rek Yàlla moom la muy liggéey lépp mooy loo ci tànn rek mën la caa jàppale. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Te mooy yoon wi boo ci jaaree ma jàpp ndalal la ak mbaax nga mën a jàll. Waaye wan wa amma man baxila wastaxna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Kon suñu borom li muy doxal diggante ak nit ki mooy tànn. Boo tànnee rek mu jàppale la, loo ci tànn rek mu puus la ci. Sunu borom bind adduna ak alaxira, wax ni man kaana yuridul aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nurid, waaye nag summa jaalna lahu jahannama yaslaha masmuma madhura. Mooy benn bi ma waxoon léegi rek, moo wax ni koo xam ni adduna képp la ñor, li nga yëngu lépp adduna képp la tax di yëngut, yoonu Yàlla néew ci, yoonu ëllëg néew ci, danañ la jox li lanu soob ci adduna, lanu ca neex danañ ko seet ñu jox la ko, waaye nag ëllëg amoo fa dara lu dul safara. Daa ne waaye nag wa man kaana yuridul xayaat, man kaana yuridul axira wa man araada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa muminun. Waaye nag bu fekkee da ngaa tànn ëllëg, jëf-jëfi ëllëg ànd ak ngëm, fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Jëf kooku ñooñu de seen jëf-jëf juñ sant la. Daal dina kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik, muy ñee tànnoon adduna ak ñee tànnoon àllaaxira ñoo ci am, ku ci ne rek sunu borom dana ko jox yërmandeem. Xataa u kon yërmande lañ ci jublu foofu, yërmande Yàlla ji nga xam dafa daj kapp fii ci àdduna Muy baatub arrahman, muy jullit bi ak yéefar bi ñoo ci yam képp. Foofi jeng jëm te góorgóorlu ci rek, ndimbal fekk la ci. Mu mel ni kon bu ñuy wax arrahman, muy yërmande ju daj kapp fii ci àdduna, ñëpp yem ci, mooy yërmande ju généralisé, jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki ñoo ci yem. Waaye nag mu am beneen yërmande boo xamante ni xaas la, dafa am ñu ko suñu boroom jagleel. Yàlla bi mu nekkee arrahman arrahim, kon ñaari tur yooyu loolu lay wundu. Li ci am boo xam ni dafa généralisé, jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki, kii topp ak kii mooy ñëpp ci yem, muy baatub arrahman. Arrahim nag mooy mbakkar fegg wa mu beral ab jullit ëllëg. Ñaari tur yooyu imam Xasal day wax ni ñaari tur la yu jóge ci arrahma, sifatu rahma, melo yërmande ci lañ ko jële. Sifatu rahma bokk ci yërmande, bokk ci melo yi sunu borom yi, di sifatul kamal, di sifatul jamal. Melo mat la waaye melo taar la. Sunu borom ñaari melo lay faral di am, lii melo jalaal lay doon, lii jamaal. Jalaal ak jamaal nag bu ñu ko doon misaal, dañ koy misaal ci ni jamaal mi ngi mel ni ñu teg biteelu lem ne la lem, lem gaa ngi nii. Bu dee jamaal nag mooy ñu fab ab yar. Jalaal mooy ñu fab yar bi ni la defal. Bu dee lii ne dañ laa indil keesu tàndarma wala lem wala dara, ñëwal jël, mi ngi nii, boo ko defee nag dañ jot. Noonu la ñuy misaale jalaal ak jamaal. Jamaal façon aw tàng, jamaal bànneex la, ci lañ lay xëcc nga ñëw. Jalaal nag dañ lay puus ci force ak luy metti pour nga def ko. Waaye fekk suñu borom li ko ñor ci jaam bi mooy mu def li mu bëgg. Boo ko defee jaar ci sifatul jalaal, te mooy xeymam ba def si ko, falilahi alhamdu. Bu fekkee da ngaa ragal ba dem def ko it, falilahi alhamdu, waaye def gi rek mooy li ëpp solo ci jaam bi. Kon arrahman warrahim ci sifaatul jalaal yi lañ bokk, bokk it ci sifaatul jamaal yi lañ bokk, bokk it ci sifaatul kamaalillahi subhanahu wa taala. Mu doon melo yoo xam ni, melo woo xam ni muy melo rahma sun dafa sax ñeel suñ borom. Kenn waru ko dàq ci genn anam. Ku ko dàq ak noo ko dàqee, moo xam da nga koo dàq teg ko ci kaw suñu borom nattu la, nga jàpp ni natt boobu yi kon du yërmande, nga bëgg caa dàq yërmande Yàlla ngir nattu bi mu la teg. Mbaa mu teg nit ab nattu, nga jàpp ni kon nattu bii dafa dàqoonte ak yërmande Yàlla, ak noo dàqee sifatu rahma ci Yàlla rek, na nga xam yaa ngi dugg ci ña suñu borom di tëkku ci alquran ni inna alladina yulxiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yamaluun. Yaa ngi dugg ci ilhaad. Saa boo dàqee melo yërmande ci Yàlla ak noo ko dàqee rek, yaa ngi dugg ci ilhaad boobu yi suñu borom di tëkkoo, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ilhaad mooy weddi. Nit nag mën naa dugg ci ilhaad boobu yi weddi te du ko yëg. Du ko yëg ndax nattu bu suñu borom teg nit mu jàpp ne du yërmande ak ñàkk xamam la, waaye xamut ni nattu boobu sax jëm yërmande yuy taxaw la. Nattu bu suñu borom teg nit rek ci cadre yërmande lay dugg. Yërmande lan lay tekki dëgg dëgg dëgg? Arrahma lan lay tekki? Li muy tekki mooy boo gisee ku ñàkk, yëg-yëg ba nga yëg ci sa xol ci yéene ko ab am-am, mbaa nga gis ku tawat, yëg ba nga yëg ci sa xol yéene ko ak wér, mbaa nga gis benn nattu bu suñu borom teg nit lu metti, yëg-yëg ba nga yëg ci sa xol yéene mu dañ, loolu la ñuy tuddee arrahma. Kon yërmande mooy yéene nit ki am aw yiw, mbaa nga yéene lor tegg ko ci moom. Yëg-yëg boobu rek moom la ñuy tuddee yërmande. Waaye nag la ca dolli ko waat mooy ñu xam ni yërmande du yëg-yëgu xolu kese kese kese. Faw nga yëngu ngir lam ñàkk nga may ko ko, mbaa la ko dal nga teggil ko ko. Yëngu ngir teggil nit ki li ko dal, mbaa la mu ñàkk nga yëngu ngir may ko ko, loolu yi mooy mottali yërmande, waaye du yëg-yëgu kese bi. Nit ki saa bu gisee nit mu doon ko ñàkk, amul ab dépasse, nga mën ca dépasse bi dara te defoo ko, defaloo ko ko lu weesu taxaw di wonk képp képp ànd ak moom di wonk, loolu desu ko tuddee yërmande. Naka noonu nit ko tawat nga mën ca lu leer, benn man ko yóbbu ci docteur yi ñu faj ko, mbaa mën ngaa jënd ordonnance bi, mbaa nangam nangam, loo ca mënta defoo ko rek, Toog di ko wonkule taxul ñu wax ni yow rahim nga, nekk gu yërmande aji yërëme ba tey. Li fekk mën nga dara defoo ko rek, kenn du la jàppee aji yërëme. Ñaari tur la muy arrahman arrahim, dikk na ci alquran. Baatub arrahman kese dikk na ci alquran lu mat 57 yoon. Baatub arrahim buñ ko multiplier dikk na ci alquran 114 yoon. Mu mel ni dafa mel ni ni arrahman ñëwee di 57, dañ ko multiplier par deux mu dikkee arrahim, mu yërmaane ji nga xam ne suñu borom daf koo jagleel jullit bi ëllëg. Ñoom ñaar ñu lëkkaloo ci juróom benn barab ci alquran. Arrahman arrahim ñaar yoon dañoo lëkkaloo ci alquran lu mat juróom benn yoon. Baatu arrahman nag suñu borom daf koo jagoo, dëgganut nga di ko wooyee kenn nit, dëgganut ñu koy wooyee arrahman. Bu dee arrahim nag dagan na nga wooyee ko nit, ngir suñu borom tudd na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ni wa kaana bil wax ni bil muminina raufur rahim, bil muminina raufur rahim, ku am ak ñeewante la ci jullit yi, ku am yërmande la ci ñoom. Rahman lañu cey jublu mooy yàlla ki melowoo melokaan wi daj kapp, melokaan wi daj kapp ci àdduna ak alaxira. Rahman dafa daj kapp àdduna ak alaxira. Jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki, ki topp kii mooy ñépp ci yam, ñépp yam ci baatub arrahman. Comme ni suñu borom waxe ci alxuraan, li ma wax ayat ma waxoon léegi ni kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik, te mooy yërmande yàlla jullit bi ak yéefar bi ku ci ne rek boo ko sàkkoo wala boo ko sàkkoo sax suñu borom dana la ko jox. Kon xataa googu yërmande jooju daj kapp la ci jublu. Kon yërmande may googu suñu borom di wax mooy yërmandeem ji daj kapp nit ñi, te mooy lépp lu nit aajowoo rek suñu borom dana ko ko jox, bu fekkee jox na ko gëdda, du ko tënk nag ci pas-pasu nit ki akuk ñàkk paseefam, waaye lépp lu nit itteewoo ci àdduna ak mbiri àllaaxira te nangu caa sonn mu doon sa ittee, suñu borom dana la ko jox. Loolu mooy kullan numiddu haulaai, te mooy ñi weddi, wa haulaai ak ñi gëm, min ataai rabbik, mu yërmande yàlla. Yàlla du ci musal kenn, ndax yërmande yàlla ju daj kapp jooji bu ñu xoolee gis nañ ne suñu borom ni mu bind doomu aadama, jullit bi ak yéefar bi mënoo leen xàjjale ci ñaari bët yi leen suñu borom jox. Jullit ak yéefar xajali ko woon ci ñaari nopp yi leen suñu borom sédde. Jullit akub yéefar xajali ko woon ci ñaari loxo yi leen suñu borom sédde. Jullit akub yéefar xajali ko woon ci ñaari tànk yi leen suñu borom sédde. Kon yërmande yàlla ci kaw suuf, jullit akub yéefar ñoo ci am. Ku ne am nga ñaari bët ak yërmande la, ku ne am nga ñaari nopp ci yërmande yàlla bokk, ku ne am nga ñaari tànk ci yërmande yàlla bokk, ku ne am nga ñaari loxo ci yërmande yàlla bokk. Te loolu kon jullit akub yéefar ñoo ci am. Mu mel ni kon genn may gi ci li sunu borom di may nit ci àdduna wuute wuute ak may gam may sa moroom, waaye nag na ngeen koy exploiter nag, foofu la wax ji di nekk. Kon nit ki mooy jël yërmande yàlla jooju muy may googu mu ko may, moo xam bët bi la wala tànk bi la wala nopp bi la wala loxo bi la, mu jëfandikoo ko ci yoon woo xam ne mën na koo yóbbu safara, waaye mën naa jël may googu jëfandikoo ci yoon woo xam ne mën na ko yóbbu ca àjjana ji gën a kawe. Kon jullit bi ak yéefar bi différence bi yépp weesuwul yéene nit ki ak fam jàng jëm, waaye li leen suñu borom jox muy ay jumtukaay ñoo ko tollale. Kon ni suñu borom waxe ci alquraan ne wa nunazzilu min alquraani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, daan ne daa ci teg waaye nag wala yasidu zalimina illa xasaaran. Alquraan ji jenn la, yërmande la ñeel jullit bi, pertement la ca yéefar ba. Benn mooy li ma wax léegi, mooy bët bi mu la jox nga doon ab jullit, bët boobu la jox yéefar mu doon ab yéefar, da nga koo xoole fii kee xoole ko fee. Nopp bi mu la jox nga doon ab jullit, Da nga cee déglu lii, kee déglu ci lee. Tànk yim la jox nga doon ab jullit, kee doon ab yéefar, da nga cee dox lii, kee dox ci lee, waaye may gi genn kenn ku ne nag yaay seet noo ko exploité. Kon alquran jooju suñu boroom wax ni yërmande la ci jullit bi, waaye du dolli yéefar bi lu dul pertement. Mi ngi mel ni caabi joo roof ci birëb, boo jëmalee nii day ubbi, boo jëmalee nii day tëj. Benn programme bi la. Naka noonu lépp gépp xéewal gu suñu boroom defal jullit bi, defal na ko yéefar bi, waaye jullit bi daf ko exploité ci fànn sàngam, yéefar bi utiliser ko moom ci geneen wet gi ci des. Wax jëpp foofu la nekk. Loolu mooy arrahman. Kon ci nim daje kapp mbindeef yi, ñu baax ñeeg ñu bon ñi, jullit bi ak yéefar bi, kii topp ak kii mooy ñëpp yem ci. Arrahim nag suñu borom daf ko jagale jullit bi ëllëg, wax ni wa kaana bil muminina rahima, delluwaat beral leen yërmande ni fasa aktubuha lilladina yattaquun, mooy ñi amuk ragal Yàlla nag laa bindal sama yërmande ji. Ginnaaw bu mu ko généralisé ni wa rahmati wasiat kulla shay'in, dafa beralaat jullit yi yërmande ni fasa aktubuha lilladina yattaquun. Kon rahim, yërmande Yàlla jëm beral ab jullit, moom la ñuy tuddee arrahim. Loolu ko doon misaal ci dundub àdduna, da ngay wax ni borom kër gi dépasse bi muy jox ci kër gi ñëpp ci am, la muy mbakkar fegul ka doomam ja tegu ci aw yoon baax di def la mu bëgg di bàyyi la muy tere nag, loola bokkut ak dépasse bi nga xam ñoom ñëpp ñu ci am. Arrahman kon jullit ak yéefare ci am, arrahim Yàlla daf ko beral ki nga xamante ni moo ko féetewoo. Ibnul Xayyim radiyallahu anhu day nett li jële ci sëriñ bi ñuy wax As-Suhayli, mu wax ne li tax suñu borom boole ñaari tur yooyu mooy arrahman arrahim, la tax mu boole ko mooy daa jubloo leeral yërmande yi tey ji nga xamante ne suñu borom daf koy gaawee nit ki, ak yërmande ji nga xam ne suñu borom daf koy denc ngir ëllëg, ak yërmande jëm jagleel jullit bi ëllëg, ak yërmande ji nga xamante ne daf ko généraliser fii ñëpp yam ci. Dafa wax ni As-Suhayli wax na ni li tax suñu borom boole ñaari sifa yooyu mooy leeral ni bii dafa gaaw, bii dañ koy denc ba ëllëg, bii ñëpp a ko bokk, bii ñi dafa am ñu ko féetewoo. Waaye ginnaaw bu mu leerale wax yi Suhayli yi yooyu ba noppi nag daf ko taqib wax ni nag waaye boole giñ boole ñaari tur yooyu nag mu arrahman ak arrahim kat am na maanaa mu gën a rafet ñaari maanaa yooyu Suhayli yi wax. Loolu Ibnu Xayyim moo ko dolli ci ginnaaw bu mu jeexalee waxi Suhayli yi ba noppi. Dafa wax ne waaye ñaari tur yooyu kat lëkkale gi ñu lëkkale am na meneen maanaa mu ci dolliku mu gën a rafet loolu yi mu wax. Daal ni la ci dolliku mooy rahman dafay tegtale melow suñu borom, nii suñu borom melow woona arrahma. Arrahim dafay tegtale jëf gu muy jëf yërmande ci. Mu ni kon lii aw melo la bu nekk ci moom, lii jëf gi mu koy jëf mu def mu aju ci ka mu yërëm, moo tax mu indi ñaari baat yooyu. Bu njëkk bi kon aw melo la, waaye bu ñaareel bi jëf la. Wax na ni maanaam mii moo gën a rafet, nga yemale ko fee rek. Loolu la Ibnu Xayyim wax ci ginnaaw waxi Suhayli jooju. Yaatug yërmande Yàlla la ca jëkk te sunu boroom saxal ko ci alquran mooy wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sama yërmande daj na lépp. Kulla shay'in nag bu ñu ko waxee dara génnut. Moo tax dañuy wax ne ba sunu boroom ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Iblis dafa yoqamtiku ni ana shay'un min al ashya'i, dara laa ci yooyu yi ngeen di wax, kon dugg naa. Bu ko defee la koy génne nag mooy bergay mu ko berdu ne fasa aktubuha lilladina yattaqun, mooy génnewaat kon ki amul taqwa. Ci Sahih Buxaari yi jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu nett li ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Yàlla bi mu bindee mbindee fii dafa bind mbind mum téye fa moom, wax ca ni rahmat inna rahmati taglibu ghadabi. Nee na bi mu bindee mbindee fi ba noppi dafa bind mbind moo xam ni ab téere la ko def téye ko fa moom ca aras, ni sama yërmande moo not sama mer. Loolu dañ ciy dégge ni rahma xuwa la, kàttan la, xadab xuwa la. Waaye fi mu toll nii la nga lijjantee mer Lijjantee ko xaat-xaat, lijjantee ko xuloog xeex, boo ko lijjantee woon ak tekk ak ku tekk ak tey ak yërmande mooy gën a gaaw. Loolu mën nañu koo déggee ci xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, muy xadisul xudsi yi, te suñu Boroom wax ni inna rahmati taglibu ghadabi. Danañ ci déggee ni lépp loo lijjantee xaat-xaat nga lijjanti woon ko ci njekk ak teraanga ak tey moo ko gën a gaaw, moo ko ëpp doole. Ci Sahih Muslim ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni suñ Boroom ba muy bind yërmande daf ko bind muy 100 yërmande, te yërmande bu ci ne daj na diggante asamaan ak suuf, fees na diggante asamaan ak suuf. Ci Sahih Bukhari ba tey yonente bi wax ci ni sallallahu alayhi wa sallam ni sunu Boroom ba muy bind yërmande daf ko def mu doon 100 xaaj, 99 yépp daf ko téye, benn bi la wàccee fii ci kaw suuf, mbindee fi di ci yërëmante ba ci aw fas sax bu yëgee ne doom jaa ngi ci ron tànk bi day yëkkati tànk bi ngir bañ koo gaañ. Ci benn yërmande bi ñu wàcceel fii ci la yërmande ji daje kapp ci mbindee fi noonu. Umar ibn Xataab radiallahu anhu nettali ni benn bis dañoo indi ay prisonniers ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir mbooloo moomu ñu gis ci benn jigéen buy wër ci ñiñ jàpp, di wër ba gis benn xale daal koy jël taf ko ci biir bi, tàmbali ko nàmpal. Lépp yonente bi mi ngi koy gis. Yonente bi ndax jàpp ngeen ni jigéen ji dana fab doomam ji di ko tàbbal safara? Ñu ne ko du ko def te di ko tay de. Mun nag yërmande Yàlla moo ëpp yërmande jigéen ji ci doomam ji, pour wane ni Yàlla dafa bind nit ñi ngir yërëm leen. Kon li ma waxoon léegi, dëgg dëgg yërmande nag ba tey day laaj liy jariñ ki nga yërëm nga fexe ba mu jot ca, ak donte naq donte neexu ko. Da nga yërëm nit ki dugal ko ci loo xam ni du ko neex moom jëm boppam, lu mel ni sa doom ju ndaw juy yóotu xalu safara, nga téye ko muy xatraayu di yuux, lu mu jooy jooy doo ko bàyyi mu dem jëli ko. Yërmande kon yërmande Yàlla, yërmande dëgg-dëgg lim laaj mooy nit ki la koy jariñ nga fexe ba mu jariñoo ko ak donte neexu ko, la koy lor nga fexe ba mucc ca ak donte metti na ko, donte yéen wa ngay jaar da koy metti sax na nga ci jaar. Loolu mooy dëgg-dëgg yërmande. Moo tax Yàlla mi ëpp yërmande ci jaam dana teg nit ki ay diis diis ngir ñu jot ci aw yiw, dana leen teg lu naqari ci ñoom ngir musal leen ci awaay. Waaye musiba mu ñu gis ci àdduna ak lu mu naqari naqar rek nañ dugg jàpp ni ci biir cadre yërmande Yàlla dugg, ndax Yàlla moo ëpp yërmande ci lépp, moo ëpp yërmande ci nit ñi ci seen jëmmi bopp. Loolu dañ koy misaal ci ni way jur wu bëgg doomam dëgg daf koy jaarale ci yoon wum yaroo ba tax mu mën a am avenir mën a baax, ak loolu lu métti métti ci moom, moo xam daf koy jàngal, mën na ko dóor, mën na ko pini, mën na koo xañ ak lekk, man koo xañ ak naan, man koo xiifloo, man koo marloo, ba ci jéng sax mën nañ ko indaale, mën ko jéng sax, waaye fekk lépp nag fàggul ko avenir moo tax ngay def loolu. Kon loolu yërmande yi way jur dëgg, way jur wu am yërmande te xam li muy def ci doom mooy daf koy teg lu diis, te lu diis la mu koy teg ndimbalam lay doon ëllëg. Waaye nag saa bu nit ki jàppee ni doomam daf ko war rek di kopp koppal, lu ko neex neex na ko, day la sëñ Mour Guèye nga daan wax naan xale de boo ko jooyloo dana la jooyloo, dana bootu dana la mas dal benn bés, dana la mas a jooyloo. Ko misaal ci ne mi ngi mel ni yërmande yi ku xam li muy def ak yërmande yi ku xamul li muy def. Docteur bu xool ba gis ni diw mii kat lii tax tawatam jiwal mooy dañ ko war a opérer. Yaay ji laaj ne luy opérer, ñu ne dañuy xotti biir bi, mu ne loolu sama biir doom kenn du ko xotti. Bàyyi bi nañ xotti, waaye bàyyi bi nañ xotti moo ëpp yërmande parce que dafa xam ni jàmmam fii la mën a bàyyi ko. Kenn nag yërmande ji yërmande yi ku xamul dara la. Kon yërmande dëgg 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 ki nga yëram da nga ko teg lu diis, waaye fekk ne dafa am loo koy fàggul moo tax nga di ko teg. Ma ni kon bépp musiba buñ gis, mbaa am nattu, moo xam ak ñàkk la, moo xam tawat la, moo xam lu ma doon suñu borom teg ab jaam rek, lay ak rafet njort ci suñu borom mooy nga gëm ni ci yërmande la, waaye da nga xamut xikma ba, da nga xamut la waral mu def ko.
Waaye nag nit ci ak umpuleem Yàlla nag mën naa tuumal Yàlla, jàpp ni lii moom xaj na daa amut yërmande mbaa daa lii mbaa daa laa, waaye fekk ne ñàkk xam mooy tax muy tuumaal suñu borom. Waaye bu xamoon dëgg-dëgg rek dina xam ni lii mooy lii gën ci moom. Am na benn xadisul xudsi yu bu yonente bi nettali ne inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al ilmu walaw ajhaltuhu la afsadahu dalik. Nit ñi am na ci ñoo xam ni la leen mën a defar mooy xam, bu ñu réeroon dañu yàqu. Wa inna min annaasi man la yuslihuhu illa al jahlu walaw a'lamtuhu la afsadahu dalik. Nit ñi am na ci ñooñ ak réer képp ci lañ mën a jaar pour defaru, buñ xamoon dañuy yàqu. Wa inna min annaasi man la yuslihuhu illa al ghina walaw afqartuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ne am koom képp lañ mën a jaar pour defaru, bu ñu ñàkkoon dañuy yàqu. Wa min annaasi man la yuslihuhu illa al faqru walaw aghnaytuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ni ak ñàkk dong lañ mën a jaar ba defaru, bu ñu amoon dañuy yàqu. Kon suñu borom lépp lu mu def xakim la, ci xikma la ko teg bu leer naññi. Lañ lay tawxiid ci nit ki mooy mu rafet njort ci boromam ci lépp luy neex ak luy naqari. Dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ëllëg day ñi amoon ay tartar ci àdduna, ñi amoon jàmm danañ ñee ñi amoon ay tartar ci àdduna ngir yiw, ngir buñ gisee yool ba ñu leen defee. Ñi amoon jàmm fii ci àdduna buñ gisee la ñuy fayee ña amoon ay jafe-jafe ci àdduna, daañu woon ngéejoo sax ñu jëloon ay sisu di sisu seen yaram yi ngir yool bee ñuy seen ak xeyamteef gañ cay am te fekk faat na. Moom la sëriñ bi junj ci benn bayit ci Masaalikul Jinaan ni ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaan. Ñi sun boroom tegoon ay nattu ci àdduna, kenn du peese seeni jëf, kenn du leen indil ab téere ëllëg naan li ngeen def ak laa ngeen def, dañ leen di sottil yiw yi rek. Moo tax am na ci jeexiit yi ñu nettali jële ko ci ñenn ci saxaaba yi, am sax ñu ko raf mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni ki ñu nattu boo ñëwee di ko ñaanal Yàlla naan Yàlla yàlla na nga ko yërëm, Yàlla day wax ne waaw nan laa ko yërëmee ci yërmande lii ma ko teg, ab yërmande laaj jul nga may ñaan, ngay ñaan ma yërëm ko ci yërmande ji ma ko teg, nu ma ko yërëm, nu may yërëmee nit ci yërmande ji ma ko yërëm. Kon da nga ñaanal nit bëgg Yàlla tegil ko nangam, nga jàpp di ko ñaanal yërmande, fekk loolu ñu ko teg jëm yërmande ji taxawal. Kayfa arhamuhu min shay'in bihi arhamuhu, nan laa ko yërëmee ci lëf loo xam ne ci laa ko yërëme. Am beneen xadis boo wax ni suñu borom bu bëggee ab jaamam dafay dox digganteem ak adduna ak neex neexi adduna, ni nit di doxi diggante aji tawat ak lekk gum bëgg te baaxul ci moom. Sab malaat lekk gëm bëgg te baaxul ci moom, na nga ko koy teree noonu la suñu borom di teree ñenn ci jaam ñi bànneexi àdduna ngir xam gum xam lu lor ju ca nekk seen diggante ñoom. Kon loolu lu mu rek ci yërmaane Yàlla la dugg. Ndigal yi suñu borom digal doomu aadama yi, digalu leen ko ngir ittewoo gum ittewoo ndigal yi, terewu leen lim leen tere it ngir nay gum nay ci seen kaw, waaye lu ci ne ab test la bu mu leen testé di xool ba xam nuñ cey doxe. Jeexiiti yërmaande Yàlla ci kaw suuf nag dañuy wax ni bépp xéewal boo gis ci àdduna, xéewal gum doon rek ci jeexiiti yërmaande Yàlla la bokk, xéewal gum doon. Boo ko defee xéewal nag, bala ngaa xool kër gu rafet, wala ngay xool oto bu rafet, wala ngay xool mbumu rafet, wala ngay xool lekk gu neex, jëkka la xool sa jëmmi bopp ngay jëkk xool xéewal gi la ci Yàlla defal. Muy xoolal xéewalu bët, doo ko xam ndax ñàkkoo ko. Xoolal xéewalu nopp, li nga ko am moo tax mu ëmp la. Xoolal xéewalu làmmiñ, li nga ko am moo tax doo xam la muy saf dëgg-dëgg. Xéewalu tànk, bëgg a dem jóg dem. Xéewalu xel, fu ne sa xel daj ko, lu lay jariñ ak lu lay lor, lu ci ne sa xel jox la ko. Googu xéewal ba tey ki ko am du ko yëg.
Waaye ku ko ñàkkoon ba am ko, da nga xam li muy tekki. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis bu wér mu wax ni suñu borom dafa yebal am malaayika ci ñetti nit. Kii silmaxa la bu amul ay bët, kii dafa xàng amul kawar, kii dafa ràmm ba ñëpp di ko moytu di ko daw. Mu yebal malaayika mu di leen testé, mu ñëw laaj silmaxas ni ko loo gën a bëgg ci àdduna? Mu ne ko li ma gën a bëgg ci àdduna mooy Yàlla dellu si sama jës bi, may jës lépp rek. Mu ñaanal ko suñu borom mu delloo si jës ba. Ni ko loo gën a bëgg ci alal? Mu seet la mu gën a bëgg ci alal mu mébét ko, ni ko su ma amoon aw nag, mbaa su ma amoon gileem, mbaa su ma amoon ab xar, am xar mu mel nangam ak nangam. Mu ñaanal ko suñu borom may ko jur gu mel ni gëm bëgg. Mu dem ci ki amutoon kawar ni ko loo gën a bëgg? Mu ne ko li ma gën a bëgg mooy kawar gu kawar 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 bopp. Mu ñaanal ko suñu borom mu def ko kawar. Mu ne ko loo bëgg gën a bëgg ci alali àddina? Mu tànn la mu gën a bëgg ci diggante gileem ak nag ak xar, ni ko lii laa gën a bëgg. Mu may ko ci, jox ko ci loo xam suñu borom dafa ko meññal ba mu daal di yaatu lool. Ka ca des mu dem ci moom ni ko loo gën a bëgg ci àdduna? Mu ne ko li ma gën a bëgg mooy ràmm gii moo nit ñi moytoo di ma dawee, wér ba ma mën a am yaram wu rafet may jaxasoo nit ñi. Nekk kon lu ci ëpp ci xéwal bu ko nit ki amee du ko yëg, waaye bu la ko xañoon la ngay gën a bëgg ci àdduna mooy loolu, bala ngaa bëgg leneen. Léegi nag nee na bañ ko mayee yaram wu rafet, laaj ko lu mu gën a bëgg ci alal, mu seet la mu gën a bëgg ci alal mu mébét ko. Ñu dema dem ba kenn ku nit ñoom woomal lool. Suñu borom yabalaat jëmmi malaaka mooy mu ñàng lool, ñëw ne ko jaay Yàlla ji def bëggoon ku ko dimbali ci benn wax ki ràmmoon, ni ko daa bëgg nga may ma nga dimbale ma genn gileem. Mu ni ko ak gileem si bori bori yi daa bari, jafe-jafe yi daa bari, loolu xel xalaatu. Mu ni ko yow mi xàmmewuma la ndax mosoo ràmm? Mu ni ko déedéet, mosuma ràmm. Mu ni ko mosoo ñàkk loolu? Mu ni ko déedéet, alal ji ci sama maam laa ko doon, mosuma ko mosuma. Mu ni ko bu fekkee li ngay wax dëgg, Yàlla na la Yàlla delloo ci nag. Mu daal di ñàkk alal ci delluwaat ràmm. Mu dem ca ka ca des ni ko dama bëggoon wenn nag woo ma dimbali rek ndax damaa ñëw ba fii sonn nangam. Mu ni ko aw nag itte yu bari yi ak bor yeeg loolu ki xel xalaatu ko. Mu ni ko waaw, yow mi xàmmewuma la ndax mosoo fee mosoo xàng nii doon ak. Mu ni ko déedéet, nii laa mas a mel. Mu ne ko mosoo ñàkk loolu? Mu ne ko déedéet, lii samay maam ci laa ko dana. Mu ne ko bu fekkee li ngay wax dëgg, Yàlla na la Yàlla delloo ci la nga nekkoon. Mu daal delluwaat. Mu dem ca ka silmaxoon kooku nag la ci yonte bi cité. Mu mel ni moom mooy sant xéewal gi ko suñu borom defal, ndax yëg-yëg bi mu amoon bi mu ko amaa, bi lim ñàkkoon bi mu ko amee. Bi mu ñëwee dañu ko léegi jaay Yàlla jàng yelwaan nangam nangam. Mu ne ko lépp lu ma suñu borom, lu ma nit ñaan ngir jëm Yàlla dinaa ko may, ngir damaa meloon nangam meloon nangam meloon nangam. Mu dama silmaxoon mu may ma delloo si ma sama jës, ma ñàkkoon may ma alal, kon lu ma nit ñaan ngir jëm suñu borom dinaa ko jox. Mu ne ko dama doon testé gépp, soxla ma ci sa alal ji dara, demal ak sa alal, Yàlla na Yàlla ba def barke. Waaye lu ëpp ci nit ñi nag xéwal gi leen Yàlla defal duñ ko xam, te buñ demoon ba ñàkk ko sax mën nañoo fàtte ni mën nañoo fàtte xéwal googu yi mu leen defal. Muy buñ demoon ba buñ ko ñàkkee duñ xam xéwal gi, te buñ demee ba am li leen suñu borom ba am xéwal gi duñ yëgati ni li Yàlla moo leen ko defal, dañ koy fàtte. Waaye kon xéwal gi gën a rëy ci xéwal yi suñu borom wàcceel doomu aadama ci kaw suuf nag mooy xéwalu njub, te mooy yónni yonente yi, wàccee téere yi, ñu mën a gindiku ngir muccuk àdduna alaaxira daa nekk ci biir. Bu dee yi ci des yépp nag ay xéwal la, waaye am na fu muy yem, ndax bu dee wér-gi-yaram saa bu wéree di ñëwee xéwal googu jaan. Léegi nit ki bu fekkee xéwalu dund la, saa bu dee ñëwee xéwal googu jaan. Xéwal goo mën a am rek am na fu mu yem, ba mu des xéwalu jub. Jub mooy li ànd ak nit ki fii ci àdduna, ànd ak moom alaaxira. Kon xéwal gën a rëy ci xéwal gu suñu borom defal doomu aadama, yërmaande ji gën a rëy ci yërmaande ji mu ko defal mooy wàccee alxuraan, yónni yonente yi pour ñu mën a gindiku. Moo tax suñu borom ni wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma, yërmande la, wa bushra lil muslimin. Aaya alquran di melal alquran wax ni hudan wa rahmatan lil muminin, muy alquran ak njub la, yërmande la ci jullit yi. Delluwaat ni wa rahmatun lillazina amanu minkum, yërmande la ci ñi gëm ci yéen.
Yërmande la ngir moo sabab seenu ngëm, te ngëm gi moo leen di may mucc ak texe gi àdduna ak alaaxira. Kon yërmande la. Wërsëg yërmande la, suñu borom dana ko tuddee yërmande wërsëg, ndax ku ñu wax Ikrima ci aaya alxuraan bi wax ni ibtigaa rahmatin min rabbika tarjuha, rahma jooju risq la ko firee moom Ikrima. Kon wërsëg ci yërmande Yàlla bokk. Ab taw yërmande Yàlla la, suñu borom tudde na ab taw mu yërmande, yursilu riyaaha nushran bayna yaday rahmatihi. Moo tax kon ab taw suñu borom tudde na ko yërmande. Aljanna yërmande la. Wa amma alladina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Kon aljanna ba tey yërmande la. Gannaaw bu ñu jàngatee nag arrahman ak arrahim ci mu doon melo yi suñu boroom, lan lay jariñ jullit bi moom? Jullit bi lan la mën a jariñoo ci ñaari tur yooyu? Cër bi mu ci war a jëkk jikkoo mooy jële mooy xadis boobu wax na ngeen di jikkoo jikko Yàlla, mooy na jël baatu rahma yër melokaan woowu jéem koo meloo. Damay wax nit ki bu jëlee rahma rahman di woo suñu borom ci turu arrahman, na ko ci woo di bëgg yërmande, waaye nag na bàyyi xel ni sifa boobu suñu borom daf ko soxla ci moom, mu jéem koo melowoo digganteem ak jullit yi, jéem a jël melow yërmande melowoo ko. Bu arrahman li ci jullit bi jariñoo ci baatub arrahman, nga xam ne mooy melow suñu borom bi daj kappu adduna ak alaxira, daj ñi baax ak ñi bon, daj jullit bi ak yéefar bi. La ci jullit mën a jariñoo moom mooy yërëm ñi sàggan di mooy Yàlla, yërëm leen ci mbugalum Yàlla mi leen di xaar. Au lieu mu di leen bañ mbaa mu di leen mere, na leen yërëm bay sàkk pexe ci ñu jubbantiku. Loolu mooy li jullit bi war a jànge ci turu arrahman, muy jaami Yàlla yi juba jub yi dëng nga am ci ñoom yërmande bay sàkk pexe ci nuñ mën a noo leen mën a jubbanti rek nga def ko. Ak mooy Yàlla goo gis ci kaw suuf jàpp ni yaa ko mooy, di sàkk pexe ci mu daj ngir yërëm goo yërëm ka koy def ci mbugalum Yàlla mu ko war a feeñu. Waaye dañoo wax ni cër bi nit ki war a cëroo ci turu arrahim mooy képp kum gis mu doon ak faqiir, mu taxaw temm ci mëddal ko ñàkkam googe. Ku doon ku ñàkk nga taxaw temm ci ñàkkam googe, nga fanqal ko. Dëkk bi nga dëkk, quartier bi nga dëkk, say dëkkandoo ñëpp nga di leen nemmeeku ci ab am-am loo am boole leen ca, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglee ni boo toggee ñeex ba xet gi mën a xeeñ ñi nga xam ne dañoo doon say dëkkandoo, na nga fexe ba yaatal ñeex ma ngir nga mën leen ca mosal. Loolu ba tey nit da koy cëroo ci turu arrahim. Kon jaam bi am yërmande jël jikko ci jikko yi suñu borom jooju muy arrahim, jël ci aw melo, mënta ñàkk muy dox ci lépp luy ak ñàkk ci kaw suuf mu fexe ko fanq, lépp luy ak néew doole ci kaw suuf fexe ba aar néew doole boobu ba kenn du ko ñaaj. Ñu xamee ci yaatu yërmande Sëriñ Tuubaa ci jaam Yàlla yi, ndax ñetti bayit a ngi nii yoo xam ne bu ci ne day ñaanal jaam ñëpp yërmande. Rahmaanu hëpp li jamihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu xaraa. Foofu mbindeef yëpp la ñaanal, li jamihil xalqi la wax. Delluwaat ne wax ñaanal xeetu yonente bi ne xut ummatal Mustafa han kulli mafsadatin, na nga leen peeg ci lépp luy ak yàq, waaye nag wal tarxamil xalqa, dafa delluwaat ñaanal yërmande mboole mbindeef yaa man jaddahum badaa. Dooga indi nag bayit bi nga xam ne sax moom lañu gën a siiwal ci ñaan gum ñaanal ñëpp yërmande, mu yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamihal wara. Kon bayit yooyu dinañ ci xamee sëriñ bi ab xolam ci mbindeef Yàlla yi. Sëriñ Souhaïbou mii ñu nekk ci am pencam di ci waxtaan tey jii, li gën a fës ci ay jikkoom mooy yërmande. Fa am yërmande ba tàggoo ak nit sax mënu ko woon. Lu ci ëpp ñaare booy tàggoo di tukki di dem, dalay yeewi ni la bis sàngam mën ngaa dem, waaye mënut jàkkaarloo ak yow nga tàgg woon ko ginnaaw nit dem.
Daraan dis ci moom gan. Ñu xamee ci kon dëgg dëgg yërmande muy féetewoo gi mu féetewoo njàngaleem alxuraan ak jubbanti nit. Yërmande dëgg kon mooy nga yërëm nit ci mbugalum Yàlla ëllëg. Yërmande jooju mooy jëpp doole, nga doog a seet nag nan ñoo ko yërme ci yërmande suuf yi. Waaye kon yërmande mi ngi gënoon a jàng jëm ci mbugalum Yàlla mu ëllëg la jubloon a fanqal mboolem doomu aadama yi. Kon téere bi mu tar ñu ngi wax Qurratul Ayni, la cay nuru ay tartar lépp yërmande lay tekki, la cay nuru ay tartar lépp yërmande lay tekki, ngir xam la leen cay fekk buñ sooboo ci ngir mi. Mas naa bind bataaxel bu yàgg jox ko Sëñ Musaa Xasida mu jàng ko fee ci kër jigéen ñi. Sëñ bi da caa wax ne dama bëgg ngeen xam ni jege nit ci ak mbokk mënu la weesu diwoo ma jur wala maa jur diw wala diwoo may denc. Te yonente yi gën ci yonente yi, am na ci yonente boo xam ni baayam, am na ci yonente boo xam ne doomam dem na sawara, am na ci yonente boo xam ne soxnaam dem na sawara, te dara tegu leen ko lu weesu ñàkk a topp ndigal ak ñàkk a bàyyi ay tere. Su ma leen den wax na ngeen ni moomul sawara, moomul àjjana, àjjana moom moo ko, su ma ko mooman yéen ñëpp cee dugg, te mooy dëgg. Waaye ka ko moom lam wax ni ku ko def loolee laa xam, di ko jéem di leen ko digal sama kem kat, di ko jéem sama kem kat di leen ko digal. Ku def sa bopp, ku defut yaag caag. Safara moom moo ko, su ma ko moom dama koy fay, kenn ci yéen du ci dugg, dama koy fay sax kenn du ci dugg far. Ma daan wax ni yërmande Sëriñ Souhaïbou boo ne picc yi sax xam nañ tekkiwul mu baalax, du ak xaabaabal, du ak xaabaabal. Ku ne xam na ni fii ci keesu xay gi defoon nañ fi am mbalka di fab ndox di ko ci sotti, di tibb pepp di ko fi def ngir picc yi. Kon yërmande ju dem ba ci mala yi ak njanaaw yi suñu borom joxoon na ko. Kon moo tax buñ jëlee sifatu rahma waxtaane ko fii ci béréb bi ñu ko waxtaanee, béréb bi ñu ko war a waxtaanee ci lañ ko waxtaanee. Yërmande nag dafa am lu koy may nit ki, te alxuraan saxal ni nangam mooy may yërmande, yooye war nañ koo xam di ci góorgóorlu. La ci njëkk mooy topp Yàlla ak yonente bi, wa atiihu llaha wa rasula laallakum turhamun. Kon ba njëkk ci luy may yërmande mooy nangoo topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bari looy jéggalu bokk na ci liy may yërmande, lawla tastaghfiruna allaha laallakum turhamun. Tey ngeen a jéggalu Yàlla ndax lee Yàlla yërëm leen. Waaye rafetal sa digganteeg nit ñi sa kem kàttan bokk na ci liy may yërmande, ndax suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Mu feeñ ci xisab Muusa ca ba mu jógee Égypte dem ba Madiana, ba mu ñëwee ba jub dëkk bi mu gis mbooloo muy root, mu am ñaari jigéen ñoo xam dañoo nekk fële di fekk seenu jur, bokkuñ ci ñuy wëgg. Mun leen maa xatbukuma, luy seen mbir yéen? Ñu ni ko laa nasqi hatta yusdira ri'aa wa abuna shaykhun kabir. Dañuy xaar ba ñuy root ba génn ñu doog a wëgg ñu. Moom ci yërmande mu ñëw jàppale leen, wëggal leen. Ba mu leen wëggalee ba noppi, lu rafet képp la jubloon def ngir Yàlla, daal di tëdd ci ronu garab ni rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yàlla di aajowoo naa ndimbal lool. Nis kii si rek kenn ci ñaar ñooñu ñëw ni ko sama baay la soxla, daf lay fay li nga nu wëggal. Ba mu koy wëgg daf ko def ngir Yàlla, waaye li ma wax ni inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, ihsaan la defoon, waaye ca saasa la yërmande Yàlla dal di tàbbi, te mooy wërsëg bu mu daal di am léegi. Fa jaatu ihdahuma tamshi ala istihya qaalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaytana. Kon loolu bokk na ci li may yërmande Yàlla, yërëm jaami Yàlla. Innama yarhamu llahu min ibadihi arruhamaa. Yàlla ñi mu yërëm ci jaamam mooy way yërëm yi. Waaye bokk na ci li sabab yërmande Yàlla ba tey, nangoo sax ci jàkk ginnaaw jëkk julli ak ginnaaw julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni kenn ci yéen du dañ di nekk ci ak julli li fekk mi ngi xaar ak julli, li fekk yaa ngi xaar ak julli, yaa ngi julli. Daal di waaye malaayka yi duñ dañ di julli ci kenn ci yéen li fekk mi ngi ci béréb ba mu jullee woon, di wax ni allahumma axfir lahu, allahumma arhamhu, di ko ñaan yërmande. Kon nangoo yàgg ci jàkk jëkk ñu julli ak ginnaaw buñ jullee bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Naka noonu seeti ku tawat bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Te.
Te yonent bi wax ni képp ku seeti ku tawat yaa ngi xuus ci biir yërmande ba ba ngay àgg. Boo àggee ba toog nag nuur ga dangaa nuur ca biir, dangaa nuur ca biir yërmande jooju. Waaye yonent bi suñ boroom daf koo tagge yërmande ci aayab laqad jaakum, wax na ci ne bil muminina raufur rahim. Yonent bi tagg Abubakar ci yërmande, wax ni ki gën a yërëm sama xeet, ki gën a yërëm sama xeet wii, ki ëpp yërmande ci sama xeet wii mooy Abubakar. Arhamu ummati bi ummati Abubakar. Naka noonu kon bari looy ñaan yërmande Yàlla bokk na ci sababu yërmande ak ñàkk naagu yërmande Yàlla, ndax wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa daalluun, kenn du naagu yërmande Yàlla ku dul ku réer. Kon loolu yi mooy li ñu waajaloon ci wàllu leeral arrahman arrahim ngir munaasaba bu mu am ak penc mii ak borom penc muy Sëriñ Suhaybu, ñu leeral ko ci ni alxuraan andi ak ni ko Yonent bi sallam leeral ci hadis ak Sëriñ Tuubaa ci xolam ci mbindeef yi ak yéen ji am ci ñoom ak yërmande ji am ci ñoom, Sëriñ Suhaybu ci yërmandeem ju yaatu ba àgg ci mala yi sax xam ko. Loolu yi kon mu doon dërs boo xam ni ku ne war na cee bàyyi xel di ko jàngat te xam ni nit ku ne mën naa doon lu ne, nit ku ne mën naa doon lu ne, fu ne war nga faa mën a àgg, ku ne war nga ko mën a doon. Li ñor suñu borom ci nit ki rek mooy mu sóobu ci aw yoon, waaye yoon woo sóobu it mu jàppale la ca. Kon nan suñu borom defal ak dégg ak topp, defal nu tawfiix, defal nu ak mucc ak xéwal, defal nu yërmande ju sax dàkk, def ci suñuy xol yërmande suñu diggante ak jaamam yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.